Salaamaaleykum, Togg Yaa Issa moo ñëw di leen nuyu, di leen ziar, ñëw nag indil leen benn recette bu ndaw rek. Tey moom dañu def vermicelle, vermicelle boo xam ne dafay am benn agneau, yàpp xar la. Tey agneau laa am, agneau bu ndaw, boo ko xoolee xam ko, gis nga tànk bi. Waaw, agneau laa am, ñu daal di ko def méchoui kàddir, daal di ko booleeg vermicelle sel bi, daal di ko def sauce bu neex. Ci dem yépp ngi nii. Xaaral léegi ñu présenté leen recette bi, di ko commencé ci bisimilahi rahmaani rahim. Waaw, gis nga nag recette bi pour sauce oignon bi, def naa sama libre ak genn wàll libre du bu kii soble. Waaw, 750 grammes oignon moo nekk nii. Waaw, gis nga yiy dem ci kii bi, sauce bi, ak yiy dem ci vermicelle bi moo nekk nii. Yépp dinañ ko toj benn par benn. Waaw, am naa olive, def naa sama tuuti carotte, macédoine, carotte ak navet, daal di jënd benn pot boole ko si, def ci tuuti maïs doux, daal di def sama raisin yi moom day dem ci vermicelle bi. Waaw, vermicelle bi mi ngi nii, libre ak genn wàll libre laa def, moo nekk noonu. Daal di ci def lii kii la, safran la, dina am tuuti safran. Gis nga suñu nokkos royal bi, bii mooy bi ma defoon bi ñuy waajal koor. Macha Allah, gis nga ni mu mel, dara soppeeku ci, te tey la gën a neex. Dafa congelé woon, ma génnee ko ba mu seey, moo nekk noonu. Da ciy dem ci marine bi, dina am beurre. Waaw, ci marine bi gis nga kii soble bi, soble la, beurre ak tuuti doomu laaj ak jinjeer. Léegi dama ciy def benn kudd bu fees ci nokkos royal bi, daal di dem ci gënn gi dëbb ko ba mu mokk. Moom la ñuy piqué gigot bi. Waaw, am naa sama benn gigot d'agneau bu ndaw. Ñu daal di commencer recette bi ci bisimilahi rahmaani rahim. Waaw, léegi nag damay tibb benn kuddu bu fees ci nokkas bi. Waaw, léegi damay dem ci gënn gi boolewaat ko ak tuuti laaj ak jinjeer pour mu gën a saf, ak soble ak poobar. Moom la ñuy ñëw nag daal di piqué suñu gigot d'agneau, mariner ko ba mu saf sap, def ko ci kàddir bi, ci cin bi, daal di ko def méchoui. Waaw, ak beurre, beurre baa ngi noonu, beurre bi tam da ciy ànd, lu tolloog 150 wala 200 beurre moom ngay jël boole ko ak laaj, jinjeer, soble, tuuti nokkos royal. Boo amul nokkos royal bi, nga def say poivron, oignon vert ak yooyu, def sa nokkos, def sa beurre, daal di ko def ci gënn gi, dëbb ko ba mu nooy, ñu daal di piqué gigot bi. Léegi gis nga maa ngi dëbb nokkos bi ma leen wanoon léegi, dama leen fàtte woon, day am tuuti olive, lu tolloog 7 wala 8 morceaux kii doomu olive bu dénoyé. Bu dee amoo dénoyé, nga dindi noix bi ci biir, daal di ko si boole, day dem ci nokkas bi mariné gigot bi. Waaw, léegi gis nga dëbb naa beurre bi, nokkos royal, laaj, jinjeer, 7 doomu olive ak poobar, ñoom laa def nii, dëbb ko ba mu mokk ak beurre, lu tolloog 50 grammes beurre moom laa def, mooy lu tolloog 150 beurre. Waaw, moom laa ci def, dëbb ko ba mu mokk. Léegi li ci des mooy ñu piqué. Waaw, léegi nag damay daal di ñëw, waaw, parce que ne piqué sama gants yi nag dafa jeex, moo tax ñu toll nii ak dimanche bi moom mënuma jëndi dara. Waaw, nii nga koy def, di ko piqué, piqué ko ba mu fees dell. Waaw, ne dama bëtt trait trait yépp ci biir trait trait yi nga dugal ci nokkas bi. Waaw, nga ci def nii, gis nga. Waaw, ci trait trait yépp day am nokkas, nga ko bëtt ba ci biir. Waaw, dangay ëlbati ci gannaaw, même chose, piqué ko ba mu baax. Léegi gis nga piqué naa yépp, macha Allah, gis nga bàyyiwuma dara, dagg naa yépp, piqué ko. Léegi li ci des mooy ma mariner ko, ñu yóbbu ci cin bi. Waaw, léegi gis nga desit bi laay jël, def ci tuuti vinaigre, waaw, def ci poivre, dolli tuuti poobar, dolli ci xorom. Xorom bi na yem ndax olive bi.
Moo tax def moutarde, def tuuti arôme resto, daal di def mélange bi yépp. Mu saf. Léegi nag koy daal di jël, waaw, daal di ko ci diw yépp mu maase. Ko ci diwee, mariné ko ci bu baax, daal di ko denc ci frigo bi tuuti, quelques minutes, ñu soog ko togg. Waa léegi gis nga mariné naa yépp ba mu baax. Ngi gigot d'agneau mariné, macha Allah. Waa léegi nag muy daal di jël sama papier aluminium bi, daal di ko ci lëmas, sànq dugal ci frigo bi. Moom laay def, fas yéene ko dugal ci frigo bi ba ca kanam, le temps ma commencé kii. Waaw, léegi nag ma daal di ñëw togg sama sauce oignon, sauce méchoui bi laay def tey, moom laay def. Léegi teg naa tuuti ndox, ma def ci dëwlin. Ndox mu tàng la bu ñuy teg, def ci dëwlin, daal di ci sotti soble si. Sotti ci soble bi. Dama ci def tuuti kii arôme resto, daal di ci def nokkas royal, daal di ci def poivre, daal di ci def tuuti vinaigre, daal di mélanger yépp. Daal di xaar tuuti mu baax. Waaw, léegi mu ngi baax, ma def ci laurier, ma def ci tuuti thym, tuuti rek, def ci moutarde. Moutarde bi tam soxlawul bari. Daal di wàññi gaz bi nag, bàyyi ko mu togg soble si. Waaw, léegi gis nga teg naa sama cin, daal di ci def lu tollook 100 francs beurre. Waaw, moo nekk noonu, moo nekk ci taat bi. Léegi nag damay ñëw def ci, xaar mu seey, ma def ci gigot bi, ñu commencé ko kii méchoui. Léegi gis nga denc naa ko fa lu tollook ay 15 minutes ci frigo bi. La neexee sax nga teel ko defar tamit, def fa ay 30 wala une heure de temps, mais def naa 15 minutes. Léegi damay daal di ñëw muusal ko. Waaw, léegi def naa ko ci cin bi. Léegi dama koy tëj ba ci kanam, ba mu génnee ndoxam, ma soog di wis ndox nag, di ko saaf ba mu doore. Léegi gis nga maa ngi ko teg ci gaz bu ndaw bi, wàññi bu mu sës, ndax comme ça soble si lax. Sànni ci tuuti xorom, manqué na xorom, daal di ci def olive ak cornichon bi daf fi desoon rek, ma boole ko si. Ñu xaaraat tuuti. Waaw, léegi maa ngi ciy def kii bi, oignon blanc daf fi des. Dama ubbi frigo bi léegi gis fi oignon blanc ak olive noire, ma ne olive noire bi naa ko denc, def ko ci décoration bi. Waaw, kii bi ma def ko ci sauce bi rek, dafay neexal rek, ndax présenté wu ma leen.
Léegi gis nga kii bi, carotte bi ak navet bi ma def macédoine, moom laay def vapeur, tay ko tuuti, parce que moom dama leen di togg tuuti ci tuuti sauce, moom laay bombee vermicelle bi. Léegi gis nga sauce bi presque pare na. Léegi dama ciy def benn kuddu suukar bu mokk, ku ko buggul bu ko ci def. Waaw, mais comme vinaigre beeg yooyu foog nga def ko, dindi aigreur yi, daal di jox sauce bu neex. Léegi sauce bi pare na, incha Allah pare na, baax na nii, baax na nii. Waaw, léegi nag li ñuy def mooy daal di tay vermicelle bi. Waaw, léegi nag ñu daal di tay vermicelle bi. Waaw, léegi dama siy def tuuti dëwlin. Waaw, sooy soog a tay vermicelle dangay wis tuuti dëwlin rek, daal di teg sotti. Waaw, mélangé ko. Waaw, léegi nag ñu daal di ko sotti ci kii bi. Léegi nag ñu daal di ko sotti, daal di commencé tay bi, teg suñu ndox di wis. Dangay dindi wis comme ni ngay tayee cere rek ba mu nooy nepp. Waa, kii safran bi la, safran bi laa jël. Léegi dama siy def tuuti xorom. Sànni ci tuuti xorom. Moom laay suy nag ci vermicelle bi, soxlawul muy jaune trop, tuuti rek. Léegi gis nga maa ngi dindi tay bi, daal di defaat ndox. Léegi vermicelle bi def naa ko première tay. Première tay bi ngay def dëwlin mooy tax sa vermicelle du pat, du am pat, du nekk pat daal. Waaw, léegi nag ma ciy sotti tuuti ndox bu am xorom ak safran. Waaw, maasale ba mu baax. Léegi nag ma delloo waat ci, daal di tegaat. Gis nga déjà mi ngi commencé nooy, mi ngi commencé nooy. May dolli ndox rek, maa ngi dolli ndox di tëj. Waaw, ma dolli ndox, tëjaat, bàyyiwaat mu ñor. Waaw, léegi gis nga vermicelle bi mi ngi nooy bu baax. Waaw, man léegi duma ko dindi ci kii bi, tayukaay bi, ci kawam rek laay wis ndox. Waaw, soo wisee ndox ba pare nga jeexe ko ba mu maase nii. Bu dee tayukaay yi ñu am nag, suñu inde yi, xam nga trou bi dafay yaatu, doo mën a def nii. Mais bu dee am nga couscoussier bi dinga ko mën. Waaw, mais bu dee inde yi moom danga koy sotti wis ndox, mais bu dee bii mën nga wis ci kawam nii rek, ndax mi ngi nii di ñor, te nii laa koy def sànq ba léegi di wis ndox di. Léegi nag gis nga vermicelle bi ñor na xom, ko ñor na xom xommaan. Waaw, léegi nag dama koy teg nii, dindi ko, ràcc ko mu xaw sedd, ma togg soos bi ma ci wis macédoine yeeg yooyu mu safal ko. Léegi damay def fii tuuti diwlin, tuuti rek bu mu bari, c'est-à-dire di ci def beurre bi. Gis nga lii desitu nokkas bi la, nokkas bi ma defaroon doon ko mariner kii bi, gigot bi, moom laa fi bàyyi, beurre ba la ak nokkas bi ma defaroon. Lii dama haché soble ba mu sew ruuj, ma boolee kook moom, moom laay jël rosi ko fii.
Ci def tuuti xorom, dolli poivre, def tuuti moutarde, tuuti rek, tuuti vinaigre. Damay togg macédoine bi rek lay togg, waaw. Xaar tuuti. Waaw, léegi gis nga bi ma defee soble bi ba pare, bàyyi naa ko tuuti mu xaw lax. Waaw, danga koy def dëbb soble bi ba mu mel ni purée, wala nga def ko ci hachoir bi ba mu nooy nepp. Waaw, nga rosi ko moom ak beurre ak tuuti dëwlin, def sa ay moutarde ak ñoom seen ak mariner ko ba mu saf. Léegi gis nga def naa macédoine, def naa kii bi, nu ñu koy waxatee, macédoine bi ci pot bi, def naa tuuti maïs, raisin baa ngi noonu. Léegi nag dama koy yëngal yépp, mélanger ko. Lii moo nar a togg. Soo gisee soble bi ñu di ko dëbb ba mu nooy pour mu bañ siiñ, loolu la. Waaw, léegi ñu ngi def nii, maa ci sànni tuuti ndox, def ci benn kuddu suukar. Ku ko bëggul bu ko ci def, mais daf siy neex, ndaxte boo ko bombee mu am tuuti sucre day neex. Waaw, togg nga sa sauce boo xam ne moom ngay bombee, mën na bomba ni ñu koy waxatee couscous marocain wala vermicelle mu ngoog. Léegi gis nga sànni naa ci tuuti ndox, waaw, ko defee mu ànd ak moom fer. Léegi nga def ci benn kuddu suukar bu mokk. Ku ko bëggul bu ko ci def, ku bëgg bu gën a safit nga dolli mu gën a saf. Waaw, boo bëggul bu ko ci def, day neex daal ci vermicelle, ñu ne ci neex trop. Waaw, sucré salé moom dafa neex. Waaw, léegi kii bi, sauce macédoine bi, danga koy togg nag ba mu fer, warul am benn ndox. Waaw, léegi dama ko fiy bàyyi tuuti ba ndox mi jeex tàkk, parce que dama si yokkoon tuuti ndox, ma soog ko jël nag daal di ko si bomb. Waaw, léegi baax na nii. Waaw, gis nga beurre bi rek a des ak tuuti dëwlin bi, kon baax na nii. Ma fay ko mu sedd tuuti, ma soog ko si def. Waaw, léegi nag gis nga defar naa kii bi ba pare, vermicelle bi ba pare, macédoine bi pare na. Man nag dama bëgg vermicelle bu bari, macédoine bi moom, vermicelle moom damay bëgg mu am macédoine bu bari. Vermicelle bi rek mën nga ko lekk nii. Ngoog, seen vermicelle pare na, na ngoog. Ah, léegi nag seen miche yi mu ngi commencé ñor. Waaw, ndawal li mu ngi nooy, gis ngeen. Nooy na, ñor na xom. Koy bàyyi mu doore tuuti, ma soog ko dindi. Ah, seen plat pare na, macha Allah, mangook mu ngi nii. Waaw, léegi sauce baa ngooku. Ah, monsieur Kadir baa ngi, ma koy bàyyi mu gën a doore, ñu daal di séddale. Waaw. Ah, bonne fête de Korité. Waaw, boobu laa leen di nuyoo, di leen jox seen vermicelle boo xam ne méchoui Kadir la àndal. Ñu daal di def suñu benn gigot rek, di ko muusal ba mu ñor xomb, def suñu tuuti sauce oignon. Ma leen koy yekkal yéen ñépp, bàyyiwuma kenn, naan leen bonne fête de Korité, macha Allah.